Salaam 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 mbokku sénégalais, kooku Coura bu Macky la. Maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan réew mi yàlla na ci Yàlla wàcce jàmm ak ñi nekk ci bitim réew, di ñaanal ñi fi mbas mi jëlee, yàlla na leen Yàlla xaare àjjana. Di la laaj yow moomu ne la ndax yow dem nga pikiiru, yow moomu di ma seetaan, di la wax ne ndax yaa ngi takk sa masque booy génn, di la waxaat ni ndax yaa ngi yor gel ci sa saak pour ce qui ak seef keneen ku mel ni yow. Ok, ñëw nag di ñaanal son excellence yi, di ko wax ni na doxal, di ko wax yan wi yàlla na mel ni Yàlla oyofal yan wi rekk nag ci kawam, bàyyi ko kii, musal ko ci kii ak kii ak man.
Ak man.
Waa kay man ndiiri njallu ak kay Biram Ngay Mambaas, di ko wax ni réew mi ñi baax ñépp, Sàll Ngaari yow la ñu àndal, ndax tekki gi ak jëf bi. Bu wax ji bare du yow de, waaye bu jëf ba jotee rek xel yépp dem ci yow. Sàll Ngaari doxalal. Sëriñ Mountakha ñaanal na la, Ibnu Xaadimu Rasuul. Sëriñ Babacar Sy ñaanal na la, Ibnu Alaaji Malik, ndax ñoo leen fi toogal ak bépp kër kilifa diina. Ñu leen di ñaanal Yàlla bàyyi leen fi, ñu sopp la lool nag, kenn mënu laa ruubeeg ñoom kenn nag. Bépp kuy kilifa fii, muy bu diineeg bu aada, yaru rek lañu bëgg. Buñ ko gisee ci yow rek naw la, te loolu nga def Sàll Ngaari lam tooro. Ñëw nag di wax nag ci Iran Ndaw ak Moustapha Sy ak ku mel ni ñoom. Moustapha Sy, Moustapha Sy, dama lay wax la ma la waxoon ca audio bi 88 ba jëm 92 dafa passé. Sénégal léegi ay xale yu xarañ réew ba dof ñoo nekk ci réseaux sociaux bi, te fonk nañu sa maam ba ko wax ñu jóg, te musuñu laa gis nga jóg ci lu ñu wax Alaaji Maalik ak sa maam Serigne Touba. Ñu lay bañal nag ñu saaga la, saaga sa waajur boobu nga xam ni mooy sunu jàngalekat almaxtum. Ñun dégluwun la, ñun duñu sa taalibe, ñun taalibe Serigne Babacar Sy lan. Ñu lay wax ni lañu la waxoon ba nga ne président Macky Sall am nga sens sa oto bi tàkk, ñu ne la nga balance, sëñ bi nga balance, dafa am ñu la bëgg, bëgg président Macky Sall, nga balance. Waaw koy ñu jox la cër ndax kan martaba Serigne Babacar Sy ak sa papa, mais doo ñuy yàpp, duñu sa taalibe. Nga ni da nga bëgg a gita ngaas APR ñu pare, ñoo ngi nii toog sëñ bi, ndax booy wax da ngay biiju, ñun ñoo ngi nii toog. Yow sëñ Moustapha, dalal, dalal xalifa bi nga dugg ci suuf nga génn, mooy sa xalifa, mooy sa xalifa, mooy Sëriñ Babacar sa maam ci kaw suuf tey. Ñu jox ko cër lool ndax martaba Sëriñ Babacar mi njëkk a doon xalifa Alaaji Malik. Képp ku fi toog moom lan la ko joxe, ñoon na ma maam Abdou Aziz. Mais gis nañu sëñ Mountakha ak Sëriñ Babacar génn nañ, wax nañu. Moustapha, ba nga waxee ñëpp ni kaw teef, kenn naw la, kenn respectu la. Xam nga lu tax ñuy wax ak yow? Parce que dañu bañ nu saaga say kilifa, suñuy kilifa, ndax yow ñu joxe suñu kii duy ndax yow, ndax yow de kilifa, suñu kilifa yi nu saaga ñoom la ñuy jug. Te réseaux sociaux bi dañu garaaw. Sëñ Moustapha, dalal la woon 88 xewatul. Nga xoj président yi, yow ak Kara, xoj Senghor, xoj Ablaye Wade. Président Macky Sall du ko nuy xoj, dafa tëj seen robinet laa wax. Jaaraama président Macky Sall, Yëngu nga façon bu nekk yow sëñ nu mu tudd sëñ Moustapha, te dara xewut. La ngeen defoon centenaire du am. Yow sa génn day dee ko différent. Yow ak Sonko ak sëñ Babacar Xalifa sax la ma koy waxaat, xamuma li muy def ci suuf, mais am na respect. Xalifa Sall am na teggin. Man loolu laa nawee Xalifa Sall, teggin ba ak yar ba. Nee naa la Sénégal yaru daf ci baax, moo lay fal genn wàll gi. Nga ni danga siisu, ñëwal, ñu ngi lay xaar. Ñun ñooy APR te dañuy biiju. Ñu nit dañuy biiju. Sëñ Moustapha di bañ di def ni sunuy ween. Ñun ay jigéen lañu ba pare yor luñ toogee, dañuy biiju. Ñu def ñaadam ñaadam ni faax di wax ak yow. Iran Ndaw, Iran Ndaw, yaa torox. Yàlla du yónni mbaam xuux, Yàlla du yónni ku ñaaw.